Maanaam man lañ ma doon toppee viol la. Viol bi nag, niñ ma ko toppee ba niñ ma dugalee prison, maanaam mboolem sama àq ak sama yelleef, maanaam dañ ma ko xañ. Gendarmerie brigade de recherche bu Thiawène, ñoom ñoo ñëw fekk ma sama biir daara, yor benn 4x4 bu weex taar. Ñoom ay luñ ko indi, luñ ma plainte, indi luñ ma certificat médical, indi luñ ma benn këyit bi wane ne man yoon daf ma woo. Ñoom dañoo jékki-jékki rek fekk ma may jàngale suba teel ay 8 heures, ñu ñëw fekk ma si biir daara ji, ñëw toog, kenn génn kartam ne ma gendarmerie commandant moo la soxla. Noonu laa si toll. Ma ne ko man commandant, mu ne ma commandant bu nekk Thiawène moo la soxla.
Thiawel.
Thiawène.
Thiawène.
Thiawène, waaw, mooy camp brigade de recherche bi nekk Thiawène.
Ok.
Léegi man ma Waaw, Touba.
Touba, Touba la nekk.
Léegi ma ne ko sama soxna mi ngi si daara ji quoi, man sama soxna day jàngale, may jàngale. Ma ne ko léegi xaaral ma tàggu sama soxna. Man ma non, sa soxna jërul nga koy tàggu, parce que boo ko tàggoo, boo xamee ne gendarmerie moo jël si, dafay nekk di jooy. Léegi nag noonu laa àndee ak ñoom dem brigade de recherche bu Thiawène. Ba ma demee Thiawène, commandant bi woo ma, laaj ma: yow ndax xale bu ñuy wax diw da nga koy jàngal? Ma ne ko waaw. Mu ne ma lu ngeen jotee? Ma ne ko man ak moom mosuñ jote dara. Mu ne mosoo ko dóor? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma dañ la fay indi ci affaire viol, nee da nga koo violé. Man loolu noonu laa si toll. Baat boobu ci commandant bi laa ko njëkk a déggee. Maam problème bi ñu doon topp ci brigade bi laa ko xamee.
Xale bi ñaata at la am, xale bi jigéen bi?
Xale bi aw ma si ay atam lu ma leer justement, ndax juruma ko quoi, mais dégg naa 16 ans, dégg naa 15 ans. Loolu dama ko dégg ndax leeruma, parce que juruma ko, parce que bëgguma wax tamit lu ma leerul.
Mais bañ lay atte, attekat bi wax na la ne xale bi ñu lay jiiñ bi kay lay tuumal nangami at la am.
15 ans la am.
D'accord.
Attekat bi wax na loolu. Léegi bi ma ñëwee brigade de recherche, ñu téye ma fa 2 jours, samedi, dimanche. C'est lañ ma déféré, ñu jàllale ma Mbàkke. Léegi bi ñu jàllalee Mbàkke nag, procureur Mbàkke dafa wax ni léegi nañ ma jàllale Jurbel. Léegi bi ma jàllalee Jurbel, ma ñëw gisante ak procureur. Procureur bi ne ma yow dañ lay toppee viol, pédophilie, détournement de mineur. Daa gendarme bi daal ma si dollil maanaam menace. Gendarme yi ñoom nee na ma dama leen doon menacé si biir brigade bi, dama leen doon manque de respect. Loolu bindaal na ko ci sama dossier. Man lépp rek ngir bëgg ma chargé pour rek fexe rek nuñ ma yóbboo biir kaso. Léegi nag ma dem, procureur wax ak man si loolu. Bi mu waxee ak man si loolu, ma liñ may toppee, bi ma ko waxee ba pare, ma ne ko liñ may toppee man laalewu ma si dara, defuma si dara. Ndax gendarmerie sax, bi ñu ma yóbboo gendarmerie, ma nekk fa samedi, dimanche, dimanche si guddi, ñoom génnee nañ ma si brigade foofu, man ak ñoom ak Yàlla kese. Ñu may xupp pour ma nangu li ñu ma toppee. Ba commandant bi carrément xamal ne ma li ñu lay toppee nii, da ngay nangu ni yow yaa ko def, ñu bàyyi la nga dem. Ndax fii nii kilifa yu bari jaar nañ fi, seen dossier man maa si jógi sama tànk. Mu wax ma loolu, ma ne ko man lu ma defar sama àdduna du ma ko mës a nangu. Ba kenn ki sax jot na maa mbéj, ma daanu, ma daanee ma jógaat. Kenn ki tamit génn fital teg ko sama bopp. Lépp rek di ma xupp. Man xam naa ne ñemewuñ ma rey quoi, mais dañ may xupp pour ma nangu li ñu may topp. Ma bañ, taxaw fi ma taxaw ba niñ ma defeeree Jurbel, ma jàkkaarloog procureur, fi ma taxaw laa taxaw. Ma dem, procureur bi jël sama dossier yóbbu ko instruction, jox ko deuxième cabinet bu Jurbel, siis Bàccali, moom moo yoroon sama dossier. Léegi nag bi ma demee si Bàccali, moom mandat dépôt, mu laaj ma li ñu may toppee ndax dëgg la wala dëgg. Ma ne ko du dëgg. Man ma yoon dani dañ lay téye ba keroog mbir mi leer. Léegi nag fa remercier sama avocat, maître Serigne Diong bu nekk Diourbel, def na sama dossier foofu si Diourbel liggéey bu am solo. Léegi nag ñu mandat dépôt ma, ma dugg kaso. Léegi nag ba ma duggee kaso, man tëdd naa instruction un an 10 mois, parce que 2 ans yi manqué 2 mois.
Ban kaso nga rentré?
Kaso bu Diourbel fa laa rentré. Kaso bu Diourbel fa laa njëkk a dugg. Tëdd naa un an 10 mois. Léegi ñu may doog a woo pour atte ma. Léegi nag ba mu ma woowee Diourbel pour atte ma, première instance lañ ma attee, parce que man renforcé waat sama baro ut yeneen avocat. Sama avocat yi tamit maa ngi leen remercier, maître Aliou Sène bu nekk Thiès ak maître Aïssa Ba, ñoom ñoo nekkoon sama avocat, ak maître Serigne Diong, parce que man ñetti avocat laa amoon. Léegi ma ñëwee taxaw tribunal bu Diourbel, ñu àtte ma, sama plaignant yi ñëw wax liñ jàpp ne man maa ko def. Man tamit ma wax li nga xam ni man damaa gëm ni loolu moo may setal, parce que man damaa taxaw fu wóor si mboolem procès bi. Ma see taxaw fu wóor, ndax man bi ma ñëwee seen instruction bi sax, bi ma laajee, xamal ne ma carrément ñi lay topp retiré nañ seen plainte. Ñoom nee nañ li la doon toppee lépp toppeetuñ la ko, ñoom bàyyi nan la, ñoom baal nan la. Bi ma waxee loolu, lan nga si xam? Dama koo xamal ne ko man baaluma leen bañ may baal, defuma leen tamit lu ñu may toppee. Mënu ma kon sa dossier dañ koy yóbbu ñu àtte la. Ma ne ko man ma taxaw devant la barre, tribunal fees dell ak ay nit, ma taxaw ak nit ñi ñu àtte ma seen kanam, man loolu moo ma gënal. Ma ko sama dossier nañ koy yóbbu tribunal ñu àtte ma. Ñëw bi sama dossier tribunal ñu àtte ma.
Chambre criminelle moo la àtte ah?
Chambre criminelle bu Diourbel.
Bu Diourbel.
Ñoo ma àtte. Léegi bi ñu ma àttee nag, procureur bi demandé 20 ans, man mii demandé 20 ans si man pour ñu alamaan ma 5 millions, demandé 20 ans. Léegi te li ñu ma doon toppi lépp dañ ma si setal. Siis bi jël décision Tëj ma 5 ans, alamaan ma 500 000.
Loolu ci atte bu njëkk bi la.
Ci atte bu
Bañ la njëkkee atte, dañ la tëj 5 ans ak 500 000 yoo xam ne alamaan boo war a fay.
Peut être loolu première instance bi la. Dañ ma teg 5 ans ak alamaan 500 000 bi ma war a fay. Ci kii fait pédophilie.
D'accord, ban date lañ la placé sous mandat de dépôt, fàttali ko?
Ah, le 23 février 2022.
Atte bu njëkk bi kañ la woon?
Atte bu njëkk le 22 novembre 2023.
Ok, donc un an nga def daanaka ci kaso bi rek, après ñu atte la.
Parce que ñu àtte ma.
D'accord.
Léegi bi ñu ma àttee, siis bi dama àtte. Léegi nag daane damay condamné li ma la wax nii. Léegi mënuma dañ la àtte, bu fekkee nangu woo ko, da ngay def appel, nga dem Thiès ñu àttewaat la. Ma ne ko man liñ ma àttee nanguwuma ko, ndax liñ may toppee laalewu ma si dara. Léegi nag ma def appel, bind recours bi, sama avocat yi jël dossier bi, ñu yóbbu ko kees. Bi ñu yóbboo dossier bi kees nag, selon waa Jurbel jëlee Jurbel daan ma yóbbu Koutal. Koutal loolu moo waraloo ma dem fa. Bi ma jëlee Koutal, bi ma jëlee Jurbel yóbbu ma Koutal, Koutal am naa fa un an 10 jours. Ma fa amee un an jours. Léegi nag si la procureur bu Thiès gisee sama dossier, après mu woolu ma, ñu jëlee ma Koutal indi ma Thiès. Léegi nag waa Thiès.
Donc cour d'appel bu Thiès moo la
Cour d'appel bu Thiès ñu attewaat ma. Bi ñu may attewaat cour d'appel bu Thiès, Thiès maa ngi fa dem le 14 décembre 2024. Boobu laa dem Thiès, moo war a taxaw le 28 décembre pour ñu atte ma, ndax Thiès def naa fa 4 mois. Bi ma taxawee le 28, sama plaignant yi ñëwul, ñi nga xam ne ñoo may topp ni man maa leen def dara. Bi ma taxawee le 28, nangu ñëw pour ñu àtte ñu, man ak ñoom.
Ñaata plaignant nga amoon?
Benn plaignant la, benn xale bu jigéen ak papaam. Ak benn témoin si dossier bi, ñett la ñu woon. Léegi ñoom nanguwuñ ñëw le 28 décembre pour ñu àtte ma cour d'appel. Bi ñu leen woowee, nanguwuñoo ñëw. Léegi siis bi daal di renvoyé waat dossier bi ba le 25 janvier. Ñu renvoyé dossier bi ba le 25 janvier. Le 25 janvier jot, ma jógewaat kaso, ñëwaat taxaw tribunal. Ñoom nanguwuñoo ñëwaat pour ñu àtte ma, muy deuxième fois. Ba nga xam ne boobu siis bi yoroon dossier bi dafa wax carrément daan day jël IG, ñu jox convocation mu dem ba seen kër yóbbu leen ko pour que ñu mën a ñëw. Bu procureur bi sax wax daan ni bii di ñëw, bu ñu ñëw dañ leen dem jëli leen ba seen kër indi leen fii, parce que mënuñu indi fii doomu jàmbur téye ko fii depuis 300 et quelque ba noppi ñu koy àtte, nangu wuñoo ñëw. Troisième fois bi nag c'est la ñuy doog a nangoo ñëw pour ñu àtte ma. Yaa ngi dégg? Bi ñu ñëwee pour ñu àtte ma tribunal bu Thiès, devant la barre, ñëpp toog, ñoom ñu wax, man ma wax, samay avocat tamit plaide def leen war lépp, man tamit ma défendre sama bopp ci dossier ba mu jeex tàkk. Bi mu jëlee décision Thiès, dafa taxaw carrément, ñëpp taxaw, ma xamal leen carrément ni leen suñ Cheikhouna Lo mi dossier bi dañ ko acquitté, yoon bàyyi na ko, sa dossier dañ ko viré simplement. Daana ma li la doon toppee, maanaam xool nañ ba sonn mais gisuñu si yow benn preuve. Léegi waa Diourbel li ñu defoon lépp dindiwaat nañ ko si dossier bi, léegi dañ lay bàyyi immédiatement, nu mu gën a gaawee da ngaa war a ñibbi sa kër. Procureur bi carrément xamal ma ni ma ñi la indi woon fii mën nga leen a toppaat si yoon. Loolu la ma wax. Ma xamal ko carrément ne ko man ñi jéggal naa leen, man lenn kese laa bëggoon si sama dossier. 300 yi ma tëdd métti wu ma ko, parce que def naa daara 15 ans, man damaa dund lu metti, moo tax 300 yi ma tëdd kaso man loolu métti wut si man. Man lenn rek laa bëggoon, mooy man bala maa génne kaso bi, li ñu may toppee naa si set ba ma set si wecc, parce que man set kese laa bëggoon, parce que li ñu may toppee dama leer naañ, defuma ko. Jekki-jekki ak la benn affaire foofu dama fi profité di fi wax leen, di ko ñaan président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, di ko ñaan ministre de la justice Ousmane Diagne. Affaire plaignant détenu yi nekk si kaso bi yëpp dañ ko la amee. Yow da lay téye si kaso bi 2 ans, 3 ans, 4 ans, duñ la àtte. Léegi nga ñëw taxaw tribunal ñu war la àtte de, nga ñëw taxaw ñu war la àtte, sa plaignant yi du ñëw, ñu renvoyé la. Te chambre criminelle seen renvoi un mois, 2 mois du nekk lu tuuti. Ñu renvoyé la cause lan? À cause de plaignant. Plaignant yi ñëwul, nga ñëwaat taxawaat ñu renvoyé waat la beneen cause, plaignant yi ñëwul. Léegi nag plaignant yi ñooy ñan? Ñoom bu ñu lay topp indi la, bu ñu taxawee ñu war la àtte, ñoom nañ ñëw dëggal seen bopp taxaw ñu àtte la. Man gis naa ay pël yoo xam ne Thiès dañ leen renvoyé 2 ans, benn rek moo tax ñu leen renvoyé, plaignant yi ñëwul. Te loolu du yoon. Nit boo ko dee topp bañ taxaw carrément ne la dañ koy àtte, bu fekkee li ngay wax dëgg la si yow, nga taxaw fu wóor, ñëwal carrément taxaw ñu àtte ko, nga wax li nga jàpp ni moo ko def, moom wax li mu jàpp ni defu ko. Waaye dañ lay war a àtte tribunal. Man Kees loolu moo tax ma am fa 3, 4 mois la am Thiès. Trois fois lañ ma renvoyé, problème plaignant yi duñ ñëw pour ñu àtte ma.
D'accord, Salif am na lu mu la bëgg a laaj.
Yow Buñ la àttee en 2024 ñu acquitté la.
Waaw.
Juge bi ne la yow bu la neexee mën nga topp ñi la fi indi woon.
Waaw.
Est-ce que xamal nañ woon nañ la war dem réclamer ji at yi nga xam def ci kaso bi ñu àtte ko, mbala lan la la sa avocat wax?
Voilà, effectivement sama avocat maître Aïssa Ba, dama koy remercier, def na sama dossier lu am solo, moom jàmbaar la. Bi ma génnee ba génn kaso bi, dama ko woo, parce que man bi ñu ma bàyyee, jour bi ñu ma bàyyee génn ma jour boobu quoi, man dañ ma bàyyi ma fanaanaat ci kaso bi. Fanaan boobu sax noonu la ma méttee, parce que yoon bàyyi na ma, bi ma xëyee suba sax jot naa si ak garde yi.
Sûrement kayit gee ñëwagul.
Kayit bi ñëwagul, jógewul tribunal ñëw. Léegi ñoom kayit bi andi wuñ ko quoi, ma fanaan naat ci kaso bu xëy soo ba yendu 11 jours ñuy appel ngoon, man leen man du ma dugg.
Parce que man yoon daf ma bàyyi, ma nekkatuma comme détenu. Yaa ngi dégg? Léegi sama avocat dama ko woo téléphone, mu xamal ma carrément ni ma am nga droit topp état, laaj sa ndàmpaay ñu jox la ko, parce que dañ la tëral kaso 300 et quelques, presque 4 ans, ba noppi yoon setal la ba nga set wecc. Ma ne ko man loolu daray àdduna jaralu ma ko. Man lu ma amul sama daara ji bëgguma ko. Lenn rek laa bëggoon si ñoom te Yàlla defal na ma ko, mooy naa taxaw devant la barre, taxaw man ñu setal ma seen kanam.
Kon da ngaa baal état, laajoon ndàmpaay, laajoon.
Damaa baal état ba noppi baal ña nga xam ne ñoomu tuumaaloon tuuma yu ñaaw yooyu teg ko sama kaw ba yoon setal ma seen kanam, ñoom sax dama leen a jéggal.
Ok.
Xale bu jigéen bi da nga ko doon lan relation, yan rapport ngeen amoon? Da nga ko doon jàngal mbala yow nan la demee ba ngeen kii nii?
Xale bu jigéen, man ak moom mosuñu am benn rapport. Man maa ko daan jàngal alxuraan, sama élève la. Yaa ngi dégg? Ñoom quatre personnes lañ, xawma cinq personnes. Seen papa joxoon ma dama leen di jàngal. Bi ma leen di jàngal si jàngal bi, seen papa ba ma leen di jox sax dama xamal carrément ne ma ñii yóbbu naa leen si daara sàngam ak sàngam, mënuñu xam dara, dama si jaaxle, moo tax ma indi leen, ma jàngal leen tamit jàngal bu jaar yoon. Parce que man xale laa quoi, mais jàngal alxuraan ñëwuma si kenn, parce que alxuraan dama ko teel a mokkal bi may nekk xale. Li may nekk nekk xale, 2012 laa commencé toog di jàngal ay donga. Jàngal naa ay jigéen bañ sëyi, jàngal naa ay góor bañ dem takki soxna. Xale laa quoi, mais jàngal dama see def parcours. Léegi nag biir jàngal bi ma koy jàngal, dama leen a yor woo xam ne yoon wu jaar yoon la, di leen teg si yoon. Si biir jàngal boobu, xale yi dañuy def ay conférence chaque année, parce que ñi mokkal dama leen def ñuy tari. Moom jour boobu mokkalul sax, mais tari na. Mais benn rapport boo xam ne si am na sama diggante ak moom, loolu mosul am. Léegi nag accusation bi nga xam ne ñoom lañu ma ko accusé, maanaam dafa am leneen lu si laxaasu loo xam ne lu bari la. Yaa ngi dégg?
Lu mel nan?
Waa kay.
Waaw, parce que li jaaxal nit ñi mooy jékki-jékki rek di tuum, di teg la ay tuuma ni comme Lu yëfi fan la départ.
ça. C'est important. C'est important.
Maanaam li may wax, maanaam est-ce que daan ngeen échanger ay waax, est-ce que sekkoon ngeen yenn yi? Loolu laay wax, rapport quoi.
Non, non, loolu mosul am. Bu dul jàng wàcc ñibbi, loolu mosuñ ko seq. Parce que loolu sax tribunal laaj nañ ma ko, may leen loolu mosuñ ko seq. Moom bi ñu ko laajee tribunal sax loolu wax, loolu mosuñ ko seq man ak moom. Yaa ngi dégg? Mais man dama nekk xale boo xamante ne bii, maanaam fi ma nekk, gox bi ma nekk dafa jàngalee.
Xale du am soxna de.
Waaw, yor naa soxna, yor doom, Sëñ Saaliw.
Ah, sëñ bi doo xale kat.
Léegi nag, waaw, dootuma xale.
Ah, temps yooyu, temps yooyu.
Waaw, léegi nag maanaam bi nga xamante ne bii maam fi nga xam ne maam fi laa nekk di fi jàngalee, ginnaaw buñ ma accusé accusation bi, si laa si xamee lu bari si biir accusation bi. Biir accusation bu amutoon loolu duma ko xam. Moo tax sama dugg kaso dama siy sant Yàlla si lan bëri na lu ma Yàlla xamal loo xam ne Yàlla damaa murin mbaraat mi nii leeral ma ko, te bu ma dugg doon kaso dama ko xam. Man kaso si laa xamee ñi ma bañ ak ñi ma bëgg. Loolu si kaso laa ko xamee, te bu ma dugg doon kaso loolu duma ko xam. Ndax man fi may jàngalee si koñ bi, xam naa fi ñoo xam ne man la ñuy bañ a gis. Génn gi ma génn kaso nii sax neexu leen. Du ma tudd tur nag, mais xam naa leen. Parce que bëri na ñoo xam ne bi ñu ma accusé problème yi, lu ñaaw la doon wax si man ba noppi dëkk si koñ bi. Ñenn ñi ma jàngal seen doom ba ñu mokkal, parce que koñ bi may jàngal dama faa def parcours. Boo fa demoon tey, kër goo fa dugg gis fa dong bu wàcc alxuraan wala ku mokkal, jërul nga koy laaj ku la jàngal. Bu ko laaj ne ko santal Sëñ Seexuna, ndax foofu dama faa def parcours, kër goo fa dugg ñaare ñaare am na ku ma fa wàcce wala am ku ma fa mokkalal. Xale yépp man lañ. Dama fay jàngale njàngale mu normal, di teg xale yi si yoon. Dafay am ñoo xam ne seen bi dañ maa bañ.
Mais lan mooy
laxasu bi, laxasu
Voilà.
Li ci laxasu, waaw.
Lan mooy indi laxasu bi? Lenn la, xam nga Sénégal tey, maam boo nekkee si benn bërëb, nekk xale, nekk ndaw, di ufuliyee, ñu commencé dégg sa tur, nga commencé am daraja, fu ñu toll di dégg Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, Pape Ndiaye, di dégg sa tur, nga nekk xale. Am na ñoo xam ne seen bi yow doo leen def dara, mais seen xol yi mooy siisu si yow. Yow da ngay sañse sax romb leen, seen xol yi di bon. Lan moo ko waral mooy nekk nga ndaw, am nga yenn tur yi te amuñ ko. Am na ñoo xam ne jur nañ doom yu toll ni man te seen doom kenn déggu leen. Am na ñoo xam ne jur nañ doom yoo mag te seen doom kenn déggu leen. Am na ñoo xam ne seen bii sax samay moroomi papa lañ te kenn déggu leen. Sénégal nag loolu mooy li nga xam ne seen bii bokk na si di tardé réew mi. Bu ñu la bëggee yàq rek, rawatina ñu suñ daara, bu ñu la bëggee yàq, bëgg a tas sa daara, bëgg a yàq sa parcours, bëgg a yàq sa image, yàq sa der, viol lañ lay tuumaal. Suñ daara kenn du ko accusé yamba wala sàcc, parce que loolu boo ko waxee danaan du dëgg. Mais boo ko tuumaalee si xale boo xam da koy jàngal, bala ñoo xam du dëgg sax dinañ dem def enquête, xool fuñ jaar pour mën a xam ba xam li
Kon ngaa jàpp ne dafa am ñun ñu la chargé woon.
Bëri na nit ñoo xamante ne bii ñoo ma chargé ci dossier bi. Léegi nag dossier bi loolu, xam nga kañ laa ko si xam? Xam nga kañ laa si xam loolu lépp? Bi ma duggee biir kaso si laa xamee ne man ñi ma jàppoon ne ñoo ma gën a jige, ñoo ma gën a bañ.
Si laa xamee ne tamit ñi ma jàppoon ne samay nit lañ xàqan, ndekete ñoom ñoo ma gën a bañ. Te si laa dem ba si biir ba ñu war maa àtte Jurbel, ma xam ne ñoom seen loxo mi ngi si biir dossier bi. Du ma tudd seen tur nag, mais nag ñoom ñu ngi dëkk ñuy wax si man waxi ñaaw. Képp kuñ jàpp ne sax nitu Sëñ Seexuna nga, jox nga ko sa doom, ñu fexe ba wax la Sëñ Seexuna loo xamante ne bii sa confiance day wàññeeku si moom.
Mais sëñ
Mais foofu dama leen lancé benn appel sax ñoom. Benn affaire mooy man sama daara dama fa nekk di jàngale. Dama ko waxoon en réunion, dinaa ko waxaat. Képp koo xamante ne da nga jàpp ne sa doom moo tax daara ji xumb, téyel sa doom. Képp koo xam ne da ngaa jàpp ne boo dugal sa loxo sama daara, sama daara du dox, téyel sa loxo.
Te yow foofu jig
Ndax man Yàlla suñu borom laa yaakaar te si moom laa wéeru, ndax tawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu.
Mais Yow jàpp nga ne papaay ndaw si, ku la gis ba yaakaar la, am ci yow yaakaar, xalaat ne yow ku jub nga ak affaire yooyu, kooku dina retourner di teg ci yow loo xamante ne lu teguwul mbala lu jaarul yoon?
foofu laa nekk. Waaw. Waaw, loolu moom man mënuma si wax, parce que man xawma lu nekk si xolam, xawma lu nekk si xolam. Waaye si biir dossier bi, man xamee naa sa ni maanaam dossier bi combat la boo xam dañ koo porté, te combat bi dafa am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si ginnaaw. Benn instant mooy daara ji tas, sama daara yàqu, sama parcours yàqu. Moo tax sama soxna maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax bu ma ñëwaatee si daara ji fekk fi ay dongo ñuy jàng, ginnaaw Yàlla moom la, moom bi ma nekk kaso lépp.
Mais acte bu njëkk bi, 5 ans yi, ci lan la reposé woon? Lan lañ la wax ni ci lañ sukkandiku ba déclaré la coupable, ba teg la 5 at?
Dama ñëw siis bi jël décision, seetal nan la si viol, détournement de mineur, pédophilie, si leen tëjee 5 ans, alamaan la 500 000. Tamit bi may àtte Jurbel, sama plaignant laajuñ leen sax ba xam dañuy laaj ndàmpaay. Man Jurbel ba may àtte laajuñ mari bari sax. Jurbel bañ ma fay àtte, àtte bi demee woon na noo xam ne seen man force dañ may tëj. Li tax ma ne force dañ may tëj, man dama ko xam. Am loo xam dama ko mën a leeral émission, maam mbiru biir la, mais dama ko xam. Bi ma defee appel dem Thiès, Thiès ñoo ma setal ma set wécc, bàyyi ma.
Ok, d'accord.
Man 5 ans yi bu fekkoon mooy affilié si man ba léegi, maa ngi tëdd kaso ba léegi.
Ok, balaa ngay ñëw moom ci wala Coro am na loo ci.
Waaw, tuuti rek, parce que xam nga ñun tamit ay journaliste lañ, buñ jàkkaarloo nit muy wax, il faut ci wax jooju la ñuy for pour laajaat la. Dama jàng ci waxu sëñ Cheikhouna, mu ne daara ji moo ko def tey li mu doon, moo la may tur ba am ñenn ñoo xam ne ñuy gis ci yow loo xam ne lu négatif la ba ñu koy wax. Mais tey ji nga ne ci koñ bi def nga fa loo xam ne macha Allah, kër goo fa dugg, xale boo fa laaj mën na wax ni yow yaa ko jàngal daara. Mais rapport boobu nga am ak waa koñ bi ak la nga fa def, lan moo war a tax am ñoo xam ne dañu lay gisin, dañu lay xool gisin bu ñaaw ba di teg ci sa der lu mel noonu?
Waaw, dëggantaan. Xam nga lenn, xam nga lenn di nga ko nangu mooy lan? Nit fu mu mën a nekk si àdduna, am na ñu ko bëgg ak ñu ko bañ. Loolu leer na. Nit foo mën a nekk si àdduna, am na ñu la bëgg, am na ñu la.
Ci leen am benn jote jote wala ñagas ñagas wala luñ la meree ba daal ba affaire yi
Xam nga xam nga ma ko seqal si koñ, am na ñoo xam ne jote naa ak ñoom ci seen doom. Ndax lan? Ma ñëwee sama daara dama jox sa doom, dama lay wax règlement daara ji ni muy doxee. Bu la arrangé nga dugal sa téye sa doom. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne seen bien dañ lay jox sa doom, seen doom ba pare ñëw bëgg laa conditionné yow seen daara bi, naan la nii nga koy jànge wala nii nga koy def, fii lay nekk, fii lay nekk. Te man doxewu ma noonu. Man soo ma joxee sa doom, da nga ma koy jox, ma koy jàngal. Li nga bëgg sa doom yow mënoo ko, man maa ko man. Man mi nga xam ne man maa ko man, force da nga may bàyyi may conditionné, loolu force la. Moo tax waajur ma jox sa doom ñëw di ma conditionné sa doom, di ma wax loo xam daa xaw a ñàkk, dam naa la téyel sa doom. Ni ma gis ne dàq élève noonu laa si gaawee, parce que man lijjantiwuma kenn ak ay doomam. Man du amul kenn koo xam ne maa lay gën a bëgg sa doom. Sa doom boo ko juree, man du ma la ko gën a bëgg. Ba ma waxee lu ñagas wala nga am nooy doxe daara ji, damay génne sa doom nga yóbbu ko beneen daara. Tuubaa daa bëri daara, foo tourné gis daara. Waaye man ni may doxee, dama koy doxee force. Ku ma siy bëgg da nga ma siy bëgg, ku ma siy bañ da nga ma siy bañ.
Daara ji nu mu bindoo, sëñ Cheikhouna? Yaa ngi wax ne yow ak sa soxna yéen a fa nekk. Est-ce que da ngeen faa nekk ak yeneen ci ñoo xam ne dañuy jàngale? Nan la daara ji bindoo déjà?
Waaw, daara ji man ak sama soxna ñoo fa nekk di jàngale, mais daara ji ni mu bindoo kër la quoi, am bâtiment.
Soxna si mooy jàngal jigéen ñi, yow ngay ñëw.
Waaw, bâtiment bi am na cinq nekk ak salle ak waañ. Waaw, léegi nag am na tamit comme ni nga ko waxee, si daara bi leen nekk di jàngale. Ñoom fa la ñuy fanaan en ay internet lañ quoi, fa la ñuy fanaan en chaque fois. Am ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi, mais ñi fa internet ñoom ñëpp ay góor lañ. Amul benn jigéen bu internet foofu. Foofu jigéen man maa fa ne, sama soxna ak sama doom.
D'accord. Alors Balaa ngay ñëw moom ci prison yi, damay dem ci imam.
Mais ñu fa féete ñëpp.
Imam, yow da nga bokk ci kuréel bi ëmb sëriñu daara yi. Ci tur boobu noonu lañ la fi invité. Naka nga jàngatee li nga xam ni kàddu yi nga xam ni sëñ Cheikhouna?